Waa mais murid yi ñoom nii lañ leen di bàyyee, ñoom daal saaga rek, saaga rek, saaga rek. Nit ki booy wax, au lieu que ñoom ñu tontu la ci xam-xam, mais ñoom du ñu def loolu. Ñoom daal argument bi ñu am mooy saaga rek, saaga rek. Te xoolal liñ may saaga nii, man maa nekk ci dëgg. Man dama leen laaj firnde, ndax dafa am benn waay boo xamante ni dafa wax ne jàng xasaayit dafa am tiyaaba. Ma ne ko jàng xasaayit amul tiyaaba. Ma ne ko indil say firnde yuy wane ne am na tiyaaba. Soo ko indee mu jugee ci alxuraan, jugee ci sunna, ni kon wallaahi lazim dama koy gëm. Léegi waa ji mënul fexe ba indi firnde boo xamante ni buy wane ne xasida jàng ko am na tiyaaba. Te man ma laaj leen ñoom ñëpp, képp ku gëm ne jàng xasaayit am na tiyaaba, ma laaj leen ne la man su ma la waxoon ne la bind docteur Ahmad Lo wala bind Mohammed Ibn Abdul Wahab, comme ñoom dañuy woowee ay wahabit, wala bind Ibn Taymiya, wala bind benn borom xam-xam, ndax am na tiyaaba, ñoom dañ may weddi, dañu may weddi, du ñu ma nangul. Su ma waxoon fii tey ne téere docteur Ahmad Lo yi mu bind yépp am na tiyaaba ku ko jàng, dañ ñaan ma lan mooy sa firnde, lan mooy sa dalil, du kenn du ko ci gëm. Waa léegi kon lan la sëriñ bi gënee Mohammed Ibn Abdul Wahab, lan la gënee Ibn Taymiya, lan la gënee docteur Ahmad Lo, lan la gënee keneen ak keneen ñoo xamante ni ñoom seen bind yéen reconnaître leen ne ñoo jàng ko am na tiyaaba. Léegi après yéen ngeen bëgg bind sëriñ bi am tiyaaba jàng ko, privilège boobu ngeen jox bindam, foo leen ko jëlee? Ndax ci alxuraan ngeen ko jëlee wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu ngeen ko jëlee? Seen bànneexi bakkan dong ngeen ko jëlee wala suñu sëriñ la? Mais yéen soo leen waxee ne seen sëriñ la, man ma ne docteur Ahmad Lo sama sëriñ la, bindam am na tiyaaba. Keneen wax ne bind Alaaji Malik sëriñam la, am na tiyaaba. Keneen wax ne bind Baay Laay am na tiyaaba. Keneen beneen japonais wax ne bind sëriñam am na tiyaaba. Beneen Inde wax ne bind sëriñam am na tiyaaba. Beneen Gambien wax ne bind sëriñam am na tiyaaba. Mauritanien bi wax ne bind sëriñam am na tiyaaba. Malien bi wax ne bind sëriñam am na tiyaaba. Ñu koy toppoo noonu ba réew mi àdduna bi yëpp jeex. Ak Sénégal sax ñaata si ay sëriñ ñoo fi nekk, ku nekk wax ne sama sëriñ bindam jàng ko am na tiyaaba. Xoolal ma anarchie boobu noonu. Kon kan mooy wax ne bii dëgg, kii dëgg la, li mu wax dëgg la, kee li mu wax du dëgg? Kon yàlla lim ñu wax leer na: fa in tanaza'tum fi shay'in, boo leen wuutee ci benn mbir, fa rudduhu ila allahi wa rasul, delloo leen ko ci yàlla ak yonentam, xool leen ko ci alxuraan ak yonent bi sa ak ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu saxal moom mooy que ne alxuraan moom jàng ko moom moo am tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn xaraf boo jàng ci téere yàlla bi la wax, téere yàlla bi, ci téere yàlla bi muy alxuraan, téere yàlla mooy alxuraan. Mu ne benn xaraf boo ci jàng di nga am fukki tiyaaba. Nee na waxul alif laam miim mooy benn tiyaaba, mooy fukk de, déedéet, waaye dafa ne alif rek fukki tiyaaba, laam fukk, miim fukk, fekk ngay jàng téere yàlla bi comme ngay jàng alxuraan. Loolu la wax moo am tiyaaba. Ak lan? Ak li ñu yàlla wax mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yaa yàlla ne nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na tiyaaba. Naka noonu di def ay istighfar, di def laa ilaha illallah, di tudd yàlla, yooyu dafa am tiyaaba. Waaye mu jarrat jàng xasida gii nii rek dafa am tiyaaba, loolu amul, amul. Moo xam ku ko mënti bind, amul. Léeg-léeg la nga dégg ñoom ñu lay wax naan la non, xasaayit ay sant yàlla moo ci nekk, ay salaatu ala nabi, ay tudd yàlla, ay nangam ay nangam. Ma ne leen pourtant am na leneen lu nekk ci xasaayit te yéen waxoo leen ko. Lu mel ni li muy bind naan su may bind aras day jaayu, loolu tagg yàlla wala la, wala su may bind aras laa fee laa koy xoole laxul mahfuz, wala man du ma dee, man du ma dee, wala kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu nañ ko Tuuba, loolu tagg yàlla la wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak yeneen i bind yoo xamante ni ay nosu mbindeefu jamono mi ngi sama loxo nangam nangam, loolu foo lañ koy dugal? Kon bàyyi leen seen caaxaan yi, yem leen ci alxuraan ak sunna, lu mu saxal ne am na tiyaaba. Bind doomu aadama fenn dong lay amee tiyaaba, mooy lan? Mu bind lu baax, nit ki jàng lu baax loolu dem jëfe ji ko, foofu moom la ciy amee tiyaaba, parce que lan la? Dafa tegtale lu baax.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tegtale lu baax dafa mel ni ka jëf. Ma bind sama téere exemple di soññi nit ñi ci jaamu Yàlla, di leeral ay mbiru diine. Su ko defee ay nit jàng ko, su boobaa ñoom ñu jëfe xam-xam boobu noonu nekk ci. Su ko defee léegi ñoom tiyaaba boobu ñuy am, man tamit damay amaale ci seen tiyaaba, te du wàññi ñoom seen tiyaaba dara. Waaye nag kantaa toog di tarara ratatat ratatat benn téere, benn xasida ni am na tiyaaba, loolu amul. Amul tegtal, amul ci Alxuraan, amul tegtal ci sunna. Léeg-léeg nag ñoom lii seen problème mooy lan mooy tegtal. Léeg-léeg nga laaj leen tegtal, ñu naan la ay sëriñ bi moom moo wax lii. Waaye yow bu doon waxu sëriñ bi rek ni kon duñ fi toog di werante, ni kon dañuy, bu doon dañuy gëm ay waxam ne dañuy dem nekk taalibe. Preuve, firnde moom mooy Alxuraan, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante moom la ñëpp bokk, moom la ñëpp bokk. Foofu la ñu Yàlla wax ne boo leen ci boo leen wuutee benn mbir, dellu leen foofu noonu mu àtte leen, mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag kantaa naan sama sëriñ nee na lii nangam nangam, déedéet, loolu tegtal. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Li nekkoon dëgg démb moom mooy nekk dëgg tey. Naka noonu tamit li Yàlla doon fay ci ay tiyaaba démb, tey tamit moom lay fay ci ay tiyaaba. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi, mënoo leen soppi mbir yi. Ñëw mujjanteelu jamono bind ay xasida yi am ay bokkaale Yàlla, yi am ay bidaa, ba pare ngeen bëgg koo def mu am tiyaaba, toog di ko ratatate rek, ba tax na ngeen jël ko teg ko fu kawe alxuraanu karim.